Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, dal leen ak jàmm ci Dakar Buzz TV. Saa su ne mbégte la may jural jàkkaarloo ak yéen ci seen émission bu mag bii di Tase. Tase, ni ma leen ko waxee nag, dama yor sama daal rek di wër ndaanaan bu ne ma loqat ci ji la dem seeti la. Tey nag ma am mbégte lool ñëw seet si suñu benn maman boo xamante ni xam nañ ko lool ci li nga xamante ni mooy taasu. Moom lañ fas yéene dalal rek tey ci biir Tase. Laata dara, dañ koy bàyyi rek mu nuyoo yéen internet Dakar Buzz TV. Bu ko defee ñu daal di rek wéyale, incha Allah. Maman, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, sama nenne. Di nuyu àdduna bu ñuy seetaan yépp nag, di ziyaare sunu sang yi tedd yi, di nuyu waa Jurbel, waa Njaareem, dëkku Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, di nuyu waa kër maam Thierno Kandji ak waa kër maam Alaaji Mbàkke Tànji, di nuyu waa Njaareem gépp, bàyyuma kenn, dëkk ba ma cosaanoo, yaroo fa, màggee fa, wax fa dëgg Yàlla, tubaarkàlla, di nuyu 100% Bawol gépp, di nuyu nag àdduna, àdduna wërngal këpp, ah, bitim réew, international, tout le monde nag, maa ngi nuyu ñëpp, man Adja Fall.
Ni ngeen ko gisee rek, maman Adja Fall tey mooy suñu invité, moom lañ dalal ci biir émission Tase. Nee naa leen daanaan bu mag laa dalal tey. Waaw, dañ lay bàyyi rek nga nuyoo.
Tase.
Waaw, nuyoo Tase.
Kon nañ dox ba tase. Tase ak Dakar Buzz, nañ dox ba tase. Ah, xoolal Adja Fall, dëkk Njaareem, dëkk Serigne Touba, dëkk ba Serigne Touba jaar, maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daa boy, maam Seynabou Ndiaye burum su jaa jotul su jaa jàmmay sa biggi Kumba Fall mi ñu boole faraxat ci njarndeem. Tase, nañ dem ba Bawol. Ah, lay lay la la xalaas. Man Adja Fall damay taasu, war a taasu, doon nu taasu, doon ndaanaan, artiste comédien. Nga woo ma théâtre, ma wuyu la ci théâtre bi. Nga woy ma taalif, ma wuyu la ci taalif bi. Nga woy ma ci taasu bi, ma wuyu la ci taasu bi. Xam nga dama doon jàng rek, doon élève, ànd ak Papa Ndiaye géwél, Gabbu Ndiaye birim gunju ma ñaay penda. Tase yegsi fii ci Tase. Tase, xoolal Dakar Buzz. Xam nga lu ñu woote jar na seetaan lool, ndax dañ ne tase ndax nan bu ne ngay dem di wax ak moom, di jëf ak moom, ndax tase nag nan dox ba tase. Dakar Buzz. Aha, jam Jàllo mi ci jàjj ma samba ndeni Fall amit Jàllo ma des ndemeen kuro ma jaata ak Jibril ma jaata ma jaata buri mbaay Aminta Fall sama yaay jàllaay jooy naqar rek la fi bàyyi, waaye bàyyiwu fi gàcce. Su ma sañoon yaay booy cey, su ma sañoon, su ma sañoon nga fekke lépp Fall. Man Adja Fall, mbokkum ndeyum ajaratu Fatim Cuun, tawub Cheikh Béthio Cuun bi mooy salat Demba Anta Mali Ganna paar ma jigéen birum Farba Samba sa neex sa pembe mboo jëlee. Man Adja Fall, mbokkum ndeyum ajaratu ñumbiroon Fall mi ma woon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokkum ndeyum Bintu Fall ma ca Mbuur ak Ababacar Sadeex Fall, mbokkum ndeyum Badara Diop. Oh, tase, tase Dakar Buzz. Ah, kaddu bëri dégg Dakar bëri seytaane guy lu mu ci doon nga yett ko mu xar, weer ko mu fet, sotti ca ndox mu yuruge tarxi sa gëy. Sama doom, jàkkaarloo balaa neex, ñi jàkkaarloo dañuy bañ a bañe, te bii jàkkaarloo bañe wuñu ku sa reer yi bay doy. Sayar mu yaay naago fii ci Dakar Buzz, fii ci Dakar Buzz, fii ci Dakar Buzz, ma dox taseeg Dakar Buzz. Xoolal sayar mu yaay ndaak cey sama géer gi newuloo ñu ndaxe mbay benn yoon. Yaay borom Jurbel, ajatu ndakkan la ñuy wooyee sa yaay, Alaaji Abdourahim Jóobay sa baay, jom ja daa bari. Mbokkum ndeyum moo Jóob, man sama waaji, jom ja daa bari. Mbokkum ndeyum kan cey sama waaja, docteur Atou Jóob. Xoolal chéri Awa Diak, chéri Awa Diak, chéri Awa Diak, chéri Awa Diak. Eh, juddoo ni mu juddoo sayar mu yaa ndaak, juddoo ni mu juddoo, màgge ni mu màgge, jëfe ni mu jëfe. Man.
Duma la wutal noon. Xam nga kuy sa noon? Ki bëgg mel ni yow te mënta mel ni yow mooy sa noon. E xalaa mandir bajjo, e xalaa mandir bajjo, e xalaa mandir bajjo, e iñaan fankul moor bur Yàlla maye. E xalaa mandir bajjo, e xalaa mandir bajjo.
Xanaa doo fi jaar.
Sayer duma ko wayal sama way wi.
Doo ko wayal sunu way.
Sayer duma la wayal sama way wi.
Ki jar na wayal sunu way.
Dakar Buzz ma wayal la sama way wi.
Doo ko wayal sunu way.
Dakar Buzz ma wayal la sama way wi.
Doo ko wayal sunu way wi.
E duñu ko wayal suñu way wi.
Doxal. Leke leke leke.
La ya lam.
Leke leke leke.
Lam faaya.
Ay jëli.
Ah ah ah. Maa togg sama jën ma cat sama yax ñeex sama daat koy naan. Maa togg sama jën ma cat sama yax ñeex sama daat koy naan. Maa togg sama jën ma cat sama yax ñeex sama daat koy naan. Cey corona, cey corona, yaa ma tee naan. Cey corona, yaa ma tee lekk. Cey corona, demal bàyyi nu. Yaa ngi nuyu la jël lëmbe nga sunu xel yi, lëmbe sunuy jëmm, paralysé lañu. Man dama tiit. Li ma paralysé moo ma tiit loo.
Adja danga tiit.
Ey, du moo ma tiit loo.
Yeewoo kaa yi bari.
Man su ma yeewoo kaa yi bari. Su ma taalee rajo kaa yi bari.
Boo yeewoo kaa yi bari.
Saa yu ma taalee télé kaa yi bari.
Adja Jurbel 4K.
Kër Masar Woo, demal Jurbel 0K.
7K. Adja Jurbel am na ka.
Jurbel amul ka.
Adja Jurbel am na ka.
Xam nga lu tax amul ka?
Adja Yëmbal amul ka.
Jurbel amul ka.
Njaareem amul ka.
Billaay masa am ka.
Waa lu tax amul ka?
Sëriñ Tuuba fa jaar maam Cheikh Rafal. Sëriñ Tuuba fa ñaan maam Cheikh Rafal. Balak maram ay sag maam Sadio maam Jaara bi somi ci Poroxaan suus.
Macha Allah, ñoo ko déggandoo. Nee naa leen daanaan laa invité tey. Tey xam naa ne du ma may dara. Maman, dama doon nuyoo nii rek.
Lay ma doon la fay rek, ndax nag nit ku nekk ci li ngay liggéey ci nga war a wonee sa bopp. Man nag munuma dara nag. Yàlla moo mën ak yonent bi, damay jàng rek. Munuma dara, ci jàng rek laa toll nii. Waaw, looloo tax ma doon la nuyoo, doon jàngale.
Macha Allah, bu ñu déggee bu baax li nga fenn léegi, yaa ngi daan faral di wax ni que bu ñu xoolee sa famille, yow rek yaa ci def aar. Mais tamit sa waajur bu jigéen mën nañ ni am nga wàll ci aar, nga tagg ko fi lu neex, macha Allah. Ñuy ñaan suñu borom teeru ko ci Firdawsi.
Amiin yaa rabbal
Ñu bëggoon nga ñëwaat tuuti rek sa diggante sa waajur bu jigéen ah ba nga décidé def aar, moom nan la ko jëlee?
Moom naka jekk dafa mus a bokk ak ñoom ay abi ngànna, yàlla na ko yàlla yërëm te yéexee ñu. Ndeysaan, dañ daan ñëw sunu kër boobu. Man nag damaa am fit de, man su ma mën dara. Mais li ma laan daan këppal bool ñuy taasu, may bind di taasu rek. Ci laa leen di dégg. Ci li ñuy taasu ma ciy jéem a fortaatu par tuuti. Di ci jéem a fortaatu ba bi may dugg ci aar bi, mosuma wax dara nag. Parce que nag sama càmmiñ lu baax la, du ma ko tàyyi di ko wax. Parce que nag man du ma nit kuy saq jëf. Papa Ndiaye géwél daf ma jàppale. Maa ngi koy ñaanal jàmm. Di ko nuyu de passage. Dugal ma studio ndax lan jabaram Ndey Mati Saw ak Kiné Kase. Jabaram ñoo demoon laabaan gël tàppe. Ma dugg laabaan, mu ne ma: Adja Fall, yaa ngi yàq xaalis, kañ dem ma defal la mos. Ma ne ko yàlla tere. Booba damaa defoon ni studio ci 2008 la woon. Damaa defoon studio lu nekk la, parce que comprendre wu ma woon. Mais mu yóbbu ma, ànd ak man, jàppale ma, nii ngay def, nii ngay def, ba tax ma maîtriser. Kon kooku dama koy bàyyi ak yàlla, di ko ñaanal yàlla rek moom gudd fan ak weer, moom Papa Ndiaye géwél, Kabbu Ndiaye birum guñu ma Ndiaye Penda. Kooku daf ma mus a bëgg, def ma jigéenam nag. Ba ni yàlla dogalee, wax dëgg yàlla, ma nekk ci aar bi ba dajeeg feeg lëz, moom itamit mu am fu ma dugal ci dina ma neex. Ñu ne denn waay sama càmmiñ Ousmane Seck, ah chéri Dado Seydi, moom itamit buy dem soirée yëpp di ma yóbbu, ndax man musuma am fitu yi, ah man musuma am fitu yi. Mais Ousmane Seck ñu ne denn waay coon Ballago Seck ba ni ma dugalee ci projet bii, ah looloo tax nag ma ne ah pourquoi pas ñeme.
Ñeme ko def.
Parce que lu waay doon day dëgër. Sama waajur bu jigéen nag Daf maa ñaanal nag, dëgg la, mais su ma sañoon dafay fekke, mais fekkewul. Waaye nag Yàlla mi nga xamante ni moom mooy dogal rek, moo dogal la mu dogal. Ma koy ñaanal mu fekke ñaan yépp, fekke ko ca fa mu ne, te fa mu ne gënal ko fi mu jóge woon, ak bépp mboole mu jullit ak bépp yaayu jàmbur wala waajuru jàmbur bu génn àddina. Mais loolu moom duma ci bëgg sax di sori.
Dëgg la.
Voilà.
Sénégalais yi gënoon la xam à travers benn révélation, benn tube boo defoon muy Cere Puso. Defe naa ba mu génnee, sénégalais yu bëri bëggoon ko, wante mu jaaxal ne jigéen bi taasu, gëm boppam, gëm li muy def, boole ka tubar fakàlla, macha Allah, jekk trop, rafet lool, macha Allah. Donc nan nga dundee succès tube boobu noonu?
Je tube boobu Papa Ndiaye géwél daf ci sonn de. Parce que dafa xam musique. Soo paree nga jox ma sama photo yaay bi, ma won ko àdduna. Sama yaay, sama photo yaay boobu jox ma ko, ma koy xool, sama xol di féex. Ndax photo bi rek laa dese.
Ndeysaan.
Cere puso jo ba mu génne dani ma: "Adja, loo woy nii? Ah man de Adja mii, yow daal sàcc nga sama air yëpp."
Ndeysaan.
Ndax moom moo daan wax: "Tiitu ma ku may mooñ. Maa di cere puso, ndax cere puso ku ko soq wol ko mooñ ko du la jaaxal. Cere puso cey cere puso. Nday Awa Njaay, ku fi yaayam mënoon sa yaay tey doom ja yaa ko gën. Ku fi maaman moon sa maam tey set ba yaa ko man. Ku fi baayam mënoon sa baay tey doom ja yaa ko man." Kooku maa ngi ko génne 2008.
Waaw, nga woy ci lu am solo.
Ma wax ko Ndey Awa Njaay, Ndey Awa Njaay, Ndey Awa Njaay. Ku fi maaman mënoon sa maam tey sët ba yaa ko mën. Ku fi baayam mënoon sa baay tey doom ja yaa ko mën.
Ndeysaan, ñu koy dégg ci géew yu bari nag way boobu.
Waaw, 2008 laa ko génne woon nag.
Ndeysaan.
Te dama daan def moom buñ ma yóbbee ci cere puso dama ci daan am ay sama gis na sama yaay ji taar ba. Tarkal la fekkewu dara. Jëm jàll mi ci jàjj ma samba nene faal sa danki faal lay baayam. Ah. Ajaratu yàgg bari, ajaratu yàgg mbaye yaayam. Sama yaay ji sonn ci man lool, ànd ak man. Won ma, tette ma. Sama yaay ji mu fekkewul dara nag. Waaye dañ naan jaam sant Yàlla. Ndax Yàlla bu soxlaa rek jaam day ñàkk.
Waaw. Ñu koy ñaanal suñu borom teeru ko ci àjjana firdawsi, ni nga ko waxee rek, mu doon ku la jàppale woon lool ci aar bi. Ndeysaan, tegoon loxo bu baax bu baax bu baax ci mën na ne ci sa avenir artistique. Et macha Allah, defe naa loolu mu mbëbëtoon tey am na ko, parce que tey dugg nga ci xolu sénégalais. Maman Adja Fall ñëpp a koy bégee, macha Allah. Loo def mu neex sénégalais, foo jaar ñu ne mu ngi nii di jaar. Tey ba ma ne dama lay jël si mu bi ma ko posté, appel yi ma jot bëri na trop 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 trop. Olof Ndiaye nee na liggéeyu ndey añub doom, wante nañ fexe ba añ bi na doon lu rafet ba buñ ko yekkee sa doom bañ a am gàcce, te moom defalu la benn yoon gàcce. Donc gàcce ngaalaama. Voilà, donc ñu lay encouragé bu baax a baax. Bul dugg foofu, moo tax bëgguma fa woon sax suuf, ndax xam naa ne dafa sori loolu ci yow. Ba tey maman, dañuy dem rek ci pirate bi nga xamante ni moom la ñuy nemmeeku ci diggante taasukat yi ak bongomaan yi. Xam naa ne yéenay ànd sax di liggéey, mais des fois ngeen fent lu neex dem ci xew wax ko rek, xale yi siif ko tamit.
Waaw, way loolu xam nga des fois nii da ngay génne benn affaire rek, bala ngaa def dara rek dégg ko. Waaye nag dalul sama doom ci Tons Bongo. Au contraire, day am kele yu sew sax, ñoo ne ma: "Adja Fall, kele bu sew a ngi nii."
Ñàkk ki ñaan.
Voilà, moom loolu dalu ko. Léeg-léeg nag mu këf sama benn géer, da koy këf de.
Ah, yow da ngay def yooyu.
Day këf, day këf sama géer de.
Waaw, Tons, bàyyi courtage bi.
Waxtaan la rek ah. Kon nag mu nekk loo xam ne dëgg la, metti na. Parce que nit ki soo sañoon soo jëlee sa yëf, ah, da nga koy cultiver sa bopp. Waaye boo defee dara mu dem. Man tey bi may génnee morceau bu bees bii di Iñaan, morceau bi Iñaan la tudd. Bi ma koy génne, am na yenn kele yu ma ci dugal yoo xam musuma koo kafe, comme ni ma ne pecc mu bees, rëngiñ mu kaj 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 gin doxinu gëlëm kaaj, musuma koo kafe, musuma koo reetaane.
Gars yi dañu gaaw.
Parce que du ma fàtte 2007, 2008, dañ daan nekk ravin, Papa Ndiaye Géwël balaa tëgg soirée jox ma, ma daan wax li tax mu tax moo ko tax a tax ba tax koo tax, li ko tax a tax moo ko tax di tax ba tax koo tax. Dem naa ba perte loolu. Booba sama yaay daf ma daan déey, daf ma daan déey ay taasu may dem.
Mu ne ma nag mun a goo bul dodde, da ngay dëgër. Lu nekk daan na ko jéem pour ma mën a dem. Pour ma mën a dem. Man ñu bëri ñu ngi may bifurquer ci moo tax damaa bañ, moo tax ma génn morceau. Ñu ngi may bifurquer ci théâtre. Xam nga théâtre bi li ko waral? C'est que man lu may def dama cay jof jom. Dama cay jëmbat jom ak fulla.
Waaw, ci théâtre boobu sax dama fay ñëw, ndaxte yow dañ la gisoon à travers li nga xamante ni mooy Dina Ma Neex.
Waaye
Mu nekkoon tamit surprise ci Sénégalais yi, ndax macha Allah, rôle bi ñu la jox da nga ko assumer pleinement. Mu nekkoon ci benn moment boo xamante ni waaw, bu ñëwee moom ak Daaro dañuy xeex ci xaalisu mbaraan boo xamante ni dañuy macro rek may mun a ci macro ngeen dëkkoon.
Rôle géwél. C'est que xam nga li ñu doon yeete di ko révéler mooy y a certaines choses yoo xam ni mi ngi daw fii ci Sénégal. Waruñu ko wax, war nañ ko wax, parce que nag ñun ay porteurs de voix lañu. Donc des fois da ngay gis yoo xamante ni tey bu doon sa doom moo ko def du la neex. Xale bu am 16 ans nga di ko am foo koy xaar mu mbas la ndax ay àndandoo ñu dem jëli seeni appartement, wut seenum li lës teg li amoon lu am la.
Noonu la waaw.
Mais xanaa xamoon ni loolu xëyuñu gontuñu, Climatiseur bu sedd guy, frigo baar, sa néeg bu baax.
Xëyuñu, gontuñu, wut seen ay mbaraan.
Ay yow xam nga li xew ci réew mi. Ah, yooyu nag daanaka biñ ko defee yu bari wàññeeku na de, yu bari wàññeeku na. Du ñu ne mën nañoo jeexal lépp, waaye lu bari wàññeeku.
Dëgg la. Leçon bi en tout cas jàlloon na bu baax.
Parce que mooy li ma la wax rek sama nen ne xanaa xamoon ni artiste soo munta lancer message ci li ngay def, moo xam da ngay théâtre, moo xam da ngay way, moo xam da ngay taasu, soo munta lancer message dese nga, dese nga. Mooy li ma la wax léegi. Xam nga ñun, man Adja Fall mii, su may dem ci milieu damay am jom, am fu la ne kii kat damaa yaakaar indi ma, dama ko war a jox lim bëgg. Di saluer Modou Xaar temps yi sama producteur boobu nga xam ne ñu ngi ci liggéey bu rëy, muy sama wujju peccorgo. Dañ may wax ne ma dañ may fan, parce que xam nga ñu may fan, man du lool neexuma deret, damaa bëgg dëgg. Danga maa jël fay ma sa xaalis, man mayuma la, yow saraxoo ma, dama ñëw pour ñaq, man damay ñëw ñaq ba mu jeex.
Waaw, parce que tey bu ñu xoolee même à travers Wujju Peccorgo boobu tamit, ni nga ko waxee rek fee ni ngeen defee ngeen sensibiliser Sénégalais yi ci yenn point. Ci tamit Dañu gisaat ni moo xewaat, ndax à travers Wujju Peccorgo yéen a ngi waxtaanee fee yu am solo, mooy jigéen yi nga xamante ne ñu ngi sëy, amuñu tuut tànk, ñu xoqatal leen ci seen biir néegu sëy.
Moo xew.
Wante tamit beneen bi nga nekk ak sa wujju peccorgo mu am amoo mbirum teraanga tax ba sa famille jëkkër daal di jéng. Loo gisee tamit feewu société yooyu ñu koy dund tout le temps?
Muy ay coups bas, muy yu sew, muy kër yi nga xam ne mi ngi wàcc ba zéro. Bala ngaa xam ne kër yi ñu ngi wàcc ba zéro nga tourné émission bu mel noonu mu génn ci télé bi. Man dama am problème mu génn. Man sama oto damay dem fenn seere sax nga dégg ñu Adja Fall billaay li ngeen def xamu leen ko sax, xoolal xaaral ma dee la may ma tax jël sa temps. Loo waroon a dox yëpp da nga koy bàyyi. Gis nga li ngeen di wax ba ay ronkoñ di tuur. Man sama wujju peccorgo nii la ma nangam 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 tam na ma dëmb samay doomam la yabal ci samay fauteuil mu xotti ko. Y a des choses yoo xam ne mi ngi daw ci Sénégal. Moo tax loo gisul ne rek lancer message baax na ci, parce que tey soo àndeek tey ji, tey am na oto bu ma doon defal, bañ a tudd tur bi, benn publicité ñu ànd di tourner, mais xoolal ñu ngi tourner benn affaire, mais dañuy woo gaa yi ci sabar yeeg tama yi, gaa yi mbumbaay li ñuy wër.
Dëgg la.
Soo tëggee ñu ñëw, mais bu nu ñëwee am na loo leen war a wax.
War a wax, dëgg la.
Loolu mooy artiste ci boppam, dañ koy géewal muy wax, dafa war di lancer message. Comprendre nga? Voilà, loolu am na ci solo, am na ci solo torop.
Nga génnee single bu yàggul dara.
Ma waaw, maa ngi génne benn single bu boo xam ni li xew ci réew mi rek encore ati.
Hypocrisie bi.
Jàpp nit di kaf ak moom di rek moom mu won la ginnaaw nga jam ko paaka. Nit yor alalam di dem nga dab ko nangu. Nit ñi di rendante ci biir kër yi, rende yi bari na, deret yi bari na. Ànd ak nit ba géej naq ko. Nit am teraanga nga gar sa tànk tubay dem ca sëriñ sa di ko liggéey di yàq àddunaam. Moo tax ma ne ko fa nga defe ni fala ne du fa, fa nga defe ni du fa ne fala. Ndax da ngay xool ka rendi doomam. Xam nga ne kon mooy fa nga defe ni fala du fa, fa nga defe ni du fa ne fala.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Mu doon lu am solo parce que dëkk bi jamono bi doy na waar. Waxante yu ñaaw yi, waxante yu ñaaw yi.
Lay.
Maman, lan nga ñuy may ci loolu ci air?
Su ma coowee coow li bari.
Suma coowee coow li bari.
Yaa tegal coow coow li bari.
Hey, jëfa ngi ciy jëf, jëfa nga ciy jëf, nga jëfe ni nga toll, wone ni nga mel. Soo waxee wax feeñ, nga jëf-jëf ñaaw. Réew mi nu nekk, ku ne war ngaa yéene sa morom jàmm, ndax jàmm mooy njëkk, jàmm mujj, jàmm nekk ca diggante ba. Billaay wallaay taalaay, iñaan fanqul muur. Billaay wallaay taalaay, oh, buur yàllay maye, ndax nit ku nekk wërsëg wi la Yàlla jox danga koy bokk ak ñi la yaakaar. Ñu dem, yow nga dese ngor, jommo nga moyal. Man suma coowee, billaay suma coowee, e coow li bari. E suma coowee coow li bari. Moo suma coowee coow li bari. Mu yen law la ma cat, law la ma lamiñ, suba na ma bët waay gin pekum ndilum ne sa gin cay sa wuro ma jiifi jaafa wasi wasi jay nga jiifi nga jaafa nga sigi nga loo bismilaay kamate si katub tapango amul yax ne bong la dini ma dini kata kew ma fa jet ma Aja Faay mi lu muy fowe.
Aja de looy fowe.
Ya Aja lu muy fowe.
Aja Faal de looy fowe.
Wax ju rafet, jëf ju rafet.
Dëgg la, maa ci xam dara.
Wax ju rafet, jëf ju rafet.
Dëgg la, maa ci xam dara.
Ku ma àndal teg nga ma palaas.
Sénégal ak lu zaman.
Ku ma àndal teg nga ma palaas.
Aja maa ci xam dara.
Yàlla wane na kéemtaan ci mim réew. Ku ne war ngaa tiit te seet sa bopp. Ku ne war ngaa tiit te seet sa bopp. Yàlla indi kéemtaan ci mim réew. Ñu waxtaane ko rek, waxtaan wi neex. Yàlla indi kéemtaan ci mim réew muy coronavirus. Mu jaaxal tubaab yi, jaaxal na nasaraan yi ñoom. Te xoolal leetar lu muy tuut tuut ay waxa nga ca. Nga jëfee ni nga toll, wax feeñ. Yàlla dafa ne, Yàlla dafa ne wadd xadd karam na banni Adama. Lu Yàlla bind ci biir suuf nit a ko ci gënal. Nga jàpp doomu Adama Njaay di ko liggéey, terangam gêné na la, otoom gêné na la, dugg ci avion gêné na la, carte gabam gêné na la, carte visa gêné na la. Lii lan la?
Waay waay.
Man de maa yéemu.
Te xoolaat jikko yi, ab jikko sax dañ koy xool. Aja waxal.
Xoolal ngay sëy ci kër, am fa njaboot, ñu xeex la ba nga jóge fa. Yàlla di man ma nee sa njaboot ba jox leen teraanga. Ñun ñi ci géew yi ñooy gis lu ne. Xoolal te ñu naan say làmb la rek, yaaya koy bàkku, doom di ko bëri, say làmb la. Cey sooma dégloo Dakar Buzz.
Ey, defar leen jikko yi te xoolaat jikko yi déegi daaga.
Adduna amul solo, loo fi gis dafay yeex. Wax ju ñaaw ji jaru ko fi, jëf ju ñaaw ji jaru ko fi. Xanaa bu ñu xalaatee, cey bu ñu xalaatee ci waxi Njaga Mbay ja, oh, woykat ba dem na, ndaanaan ba dem na, ki doon wax naan woy dafa am, woyantu dafa am, woyandoo dafa am. Xam nga li jaaxal gaañi, gis ki nga bëgg nga woy mu saf ko. Bay leen maa man ñi fi ne, ku ne am nga ku la saf. Bisimilahi rahmaani rahimi. Yàlla ne, Yàlla ne, hee, nañ leen bàyyi jëf yu ñaaw yi te sàkko astaghfirullah. Man bëgg naa, man Adja Fall, su may wax ci nit mu doon lu rafet. Man bëgg naa sayar mu yaay ndaak suy wax ci nit, oh, mu doon lu rafet. Et ministre de l'intérieur, càmmiñal Mbaye ak Yaaba Njaay, càmmiñal Njaate Njaay, càmmiñal Mam Penda Njaay, càmmiñal Ndey Xaar Njaay, tase buri jërën giren buri jërën lat samba buri jërën al buri biram penda njéeme mi ci ngëdd mi ci ngën a neen layti cokkuli cokkuli njëglaan njëglaan sare sare njaajaat njaay abo day day, oh, jolof jolof bi.
Way nga gor, way jàmbaar, way bete bete.
Eh, jolof jolof bi lay wayal. Eh, jolof.
Lay woyal. E sotu buur bi lay woyal. Jolof jolof bi lay woyal. Jolof jolof bi lay woyal. Aji Faatu Abdu yaayam. Mooy borom kilim, mooy borom kilim, mooy borom kilim. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, ak a bëgg Macky te jàppale Macky. Way naa Matar Ba, ministre sport, ma baja xoy maamam aka maa bëgg. Du maa ko bëgg Matar Ba, du maa ko bëgg Matar Ba, du maa ko bëgg du maa ko bëgg wala moo ma bëgg Ay bëggante la.
Matar Ba, Matar Ba, Matar. Eh, mbëggeel ci biir xolam.
Mbasa xam naa nag sama xarit sax moom daf maa bëgg doyalut ci koy jàng rek te mën a gudd lii.
Dëgg la, macha Allah. Mama, defe naa fan si tey dinaa leen bégal lool, dinaa leen bégal lool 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 sax. Ba tey dañuy xuus rek ndax suñu émission daanaka léegi mu jeex. Neex na lool nag, neex na lool, mais temps bi mu ñu bëgg a xoj.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu gis ni tamit def nga diwo ak ki nga xamante ni mooy Abdou Guité Seck.
Waaw.
Defoon nga diwo tamit ak ki nga xamante ni mooy Papa Thione. Papa Thione tamit di ndaanaan bu mag ci dëkk bi, wante tamit ngeen am relation yoo leen Sekk. Ah, ma bëggoon nga ñëwaat tamit ci diwo yooyu, ñu dem ba artistes yu mag yi di woo taasukat yi.
Wallaay.
Ci seen biir ay way.
Lu nu fooguloon, ndax man mii nga gis ne ak sama garam bu rëy ak sama pataawaay, xanaa damaa teel a sëy rek. Waaye bi Thione Seck di way naan ko ne doo dara mu mer, booba xale la. Muy ànd ak Daba Caam. Daba Caam nekkoon sama xaritu yaay. Daba Caam mu baax ma. Man li ma yàgg dugal ci aar, dama ko gis nopp aar. Xam nga nopp, dama noppoon aar parce que sama yaay, artistes yëpp bu ñu daan ñëw Touba màggal, dañ daan jaar suñu kër. Maa daan togg ndaxit ba sama yaay daan rey ay xar. Ndeysaan, Thione Ballago Seck, ma yàgg koo suivre, bëgg ko lool. Su ma toogaan uufu ci sama suufu yaay, jàkkaarloog télé bi, ndeysaan, damay jàkkaarloog Thione di way, may jooy. Man xamoon naa ni Thione mii dina ma tegi loxo. Thione daf maa gis rek moom jàppal ma boppam, bëggal ma boppam. Ma koy remercier, Papis Sané. Man nee naa man du ma saq jëf ku tax ma xam nit. Barke yonent Yàlla Muhammad, su la nit ka sallallahu alayhi wa sallam, bu la nit ka bàyyi woon ma bàyyi la. Man Adja Fall, man damaa raciste. Man du ma xam nit nga boole ma ak nit, ma dem ca nit ka, parce que nit nag booy wax dangay wax teg te Yàlla tax. Papis Sané daf maa jàpp ci loxo, gàddu ma, yóbbu ma ci Papa Thione, ne ko kii sama jigéen la, jàppale ko. Booba maa ngi dëkk Fadia. Loolu doytu ko, muy yëkkati télé ne ma dangay doog a ñëw Dakar, bëla nga del seetaan, dox rek ngay liggéey, dem ci xew yi di wayaan. Il faut ma jëlee la ci loolu, Adja Fall. Waaye bi ma ci jëlee, rëccuwuma ko. Barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Papa Thione nekk ku oyof, dama koy reeloom naan de Adja Fall, yow Adja Fall, yow jaaxal nga ma de, yow Adja Fall, mbuux mbuux rek ngay wër. Lii la ma ne ko allo, mu ne cey sama doom ji. Ma ne ko lu xew studio, ma ñëw way. Mu ne ma yow Adja Fall, bëgg nga mbuux, yow ñaata yoon ngay way nag, way nga ba pare. Ma ne ko dama am lu ma bëgg a defaraat, dama am fu ma juume. Mu ne ma juuma fen, tooga rek, mbuux nga bëgg wala nga ñëw nan ataaya. Mariasin may sa biige, may sa biige maar bàyyi Wally Seck, sama waa jooju, chéri Kiné Diouf jaaga ki ma bëgg, billahi wallahi taala, mbokkum dayum Ousmane Seck ak Mapenda Seck, non ak Assane Ndiaye, daf maa bëgg moom coon. Maa ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam. Samba Linguère baa ngoog, kooku moo ma fëgg fii sama kër ne ma nan dem studio, man dama laa sentir. Kero ba ma demee jour boobu, damay dem sama jànq ngayil ma sama ñaari porte yëpp, daal di daaw dem. Ma dem ca yëf ya studio yi, ñëw fekk sama bunt yëpp ubbeeku. Ma ne waa dëkkandoo yi, ma yow lu xew? Ñu ne maa gisuñ jànq bi. Abdou Guité yóbbu ma ci studio, toog ak man di waxtaan ak man, ne ma Adja Fall, dama laa bëgg, damaa bëgg sentir la, damaa bëgg nga dugalal ma fii dara. Ma ne ko sentir nga ma Abdou? Ay Abdou, man damaa mën dara. Mu ne ma dama laa sentir Adja Fall, li nga def damaa neex, dugalal ma fii. Ma dugalal ko, mu wàññi xaas bari, daal di gaare sama oto, jël otoom kat katam bu sedd guy, yóbbu ma ci, ñu dem studio, indiwaat ma, jox ma xaas bari. Man daa artistes yi ba xam nga leen, aw ma ci noonu. Barke yonent bi, ay xooluma ci kenn naan mi ngi may xoolee lii. Taasukat yeeg ba ci sunu présidente Ndeela Xalaas, maa ngi koy nuyu de passage. Ndeela Xalaas ñang sa sant bi rek kay sa cat. Di nuyu ñoom ñëpp, artistes yi ndaanaan yëpp nag, ñi nga xamante ne ñoo bokk lieu de travail, parce que nous sommes des promotionnaires Et des collègues de service.
et des collègues.
Dëgg la, ku ne na nga nangul sa morom rek. Ku ne na nga nangul sa morom. Nit bu waxee rek nga xool bëtam, xool jëfam, ci ngay xamee xolam. Tabaarkàlla, macha Allah. Kon man daal yéene naa ñëpp jàmm te xam naa ne ñëpp yéene nañ ma jàmm.
Macha Allah, am na solo lool ci jamono bii ñu toll, ndax defe naa xol rek mooy nit, ba tax na nañuy yéenante jàmm suñu biir.
Kese.
Séentu asamaan jarut a buux.
Moo yow boo iñaanee yëngaleen laa la jëlal sa pistolet toog naan da ngay pistolet asamaan, yaakaar naan sa bopp ngay rey de. Boo nee tëf mu ne wa tëf sa kaw nga ni këlëb foofa toj.
Maman Adja Fall, la ñuy dugg ci benn point, ñu bëggoon rek xam sa diggante Serigne Saliou Ndigal Thioune.
Ah, yow yaa ma laaj Serigne Saliou.
Ndax defe naa révélation laay def nii.
May sa la Demba May sa la Demba Anta Mali Gànna Parma jigéen biram Farba Samba sa neex sa penda mboo jëlee kooku moo bokk ak Fatim Coro Cuun sama taawu yaay. Serigne Cheikh Béthio, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Ah, mu taasu ci barkeeb Serigne Saliou Mbacké mi nga xam ne moom la doon nooyee borom jàpp ndal borom ndooka. Cheikh Béthio Thioune moomu jur sama taawu yaay. Ci sama yaay la njëkk a gisee takk ndeer. Sama yaay Fatim Thioune mooy taaw, mooy ki nekkoon ci internet bi rek te bu doon góor mooy doon moom. Boo ko xoolee xool ma rek benn lañ, ñu bokk benn ndey. Waa Serigne Saliou kon lu mu bokk ak Fatim Coro Thioune baay mu baax lool. Thioune, Thioune dafa baax. Oh, sëñ Saliou ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla woyofal yen bi te Yàlla taxawu leen nag. Maa ngi leen koy ñaanal Thioune Béthio. Vraiment ñoo xamante ni danoo man dan maa sopp man moom man dan may bàyyi rek may do ko ne di tërërëri man leen dee leen ma yar, dee leen ma wax waxal nànk defal ni ngeen bàyyi ba may tararari rek. Ah waaw, baax na, bu ma ko tàmmee naa toog rusloo leen ci télé. Dañuy réew ba bëgg a dee ndeysaan.
Maman, ba tey ñu dégg nii dangaa mën petaaw.
Kan man? Cey gaay.
Ah, dégg naa nag, xam nga man damay dox rek, dama naay daal Ndakaaru, dégg naa.
Lii man baa faare man baa sans poudre faarewul.
Sénégal, Sénégal Njaay fi mu ne day daw wax ji, grande dame yëpp dégg naa fii la ñuy ñëw, macha Allah, gaare seen oto dugg ñuy petoo demaat. Xam naa tey balaa maa dem man sax dañuy petoo nag, dañuy petoo. Maman Adja, kon yow.
Xam nga géwél yëpp ay fooye pitaaw.
Ci dina ma neex, kon rôle bi ñu la jox da interpréter dafa yomboon parce que.
Waaw, mais géwél yëpp dañuy petaaw. Tous les géwél dañuy petaaw, géwél yëpp amee rab di daanu rab ak di daanu ay mbir felle rek di petaaw. Jeex na, xanaa loolu nga bëggoon. Géwél yëpp ay fooye petaaw, lu leer laa la wax.
Dañ koy bàyyi.
Dañ ciy mënante rek des fois nag, des fois nga wax nit dara mu gis ko daal lay may or. Maa ngi nuyu sama waaja en tout dans de or, en parlant de or, Babacar Thiam, chéri Mbawo Bey Thiam Babel Demba Thiam, borom ne ni waasi ki ya may takkal or, di ma jox or, di ma teral.
Yaa seetkat nga daa mën a seet boo seetal mu gis.
Du ma seetkat, yaa ngi may tooñ, bul ma sosal fii.
Adja seetkat nga daa mën a seet boo seetal mu gis.
Tos boogo ba xam nga ni yaa ngi Dakar Buzz.
Waaw.
Ñooy joxe buzz. Ku fi am buzz ñu may la buzz, soo amul buzz ñu jox la buzz nga toog fii ci àdduna. Dakar Buzz di ma weer, seetaluma kenn.
Adja seetkat nga yaa mën a seet koo seetal mu gis.
Maa lànk dootuma seet, maa lànk dootuma seet, maa lànk bañ naa seet. Jéeg ji xam nanu kan may Adja. Maa lànk seetatuma man. Maa lànk dootuma fi seet.
Foo ko teg, foo ko teg?
Ah, danga may laaj lu tax nga may laaj, danga may laaj lu tax nga may laaj. Dafa dañ kumpa, dafa dañ kumpa, moom dafa dañ kumpa te bëgg a xam. Yaa ngi may tooñ. Donc On est là, on est là, on est toujours là.
Macha Allah.
Oui, qu'est-ce qu'il y a encore? Quoi de neuf?
L'émission touche à sa fin.
L'émission tire à sa fin.
Tire à sa fin. Je ne saurais terminer sans pour autant remercier l'équipe technique qui m'a accompagnée.
Ndeysaan.
Di leen jox dig daje très bientôt pour yeneen jotaay incha Allah ci biir émission tase ba tey ngeen àndoon ci Rose la Fleur, ah, di bàyyi maman mu tëj rek ak mëninam. Bu ko defee incha Allah ñu joxante rendez-vous très bientôt.
Je donne rendez-vous à la prochaine fois, semaine après ou 15 jours.
Tase am na solo fii ci Dakar Buzz.
Encore Sayer Moyaïnda, il est gentil et il est beau, il donne de l'argent. Chéri Awa Diak won na yaayam yonen, won baayam yonen cey Sayer mu yaay ndaak.
Sagal ma lool, teg ma palaas. Dinaa ko woyal la sama woy wi. E dinaa ko woyal la sama woy wi. Maa ngi dem te ñëw, bu ma dellusee mu gën cee neex. Maa ngi dem te ñëw.
Adja, yaa ngi dem te ñëw, bu dellu see mu gën fee neex. Yaa ngi dem te ñëw.
E toorodo toorodo, ma dem te ñëw.
Ey, ak Dakar Buzz.
Ah.
Dellu see mu gën fee neex.
Yii, ak Dakar Buzz, ak Dakar Buzz. Hee, maa ngi dem te ñëw, bu ma dellusee mu gën fee soxor. Maa ngi dem te ñëw.
Adja, ak Dakar Buzz.
Ah ah. Yooma.
Sa yaay dala gërëm, doom ju ndeyam gërëm ca biir kër ga kenn du ko yërëm. Danga làq ngërëm, am nga jom, am nga ngor, bari fay da kenn yabagoo la. Adja, yaa ngi dem te ñëw, boo dellu see mu gën fee neex. Yaa ngi dem.
Yii, góor yabulu, jigéen yabul. Góor yabulu, jigéen yabul. Góor yabulu, jigéen yabul. Jam jaalo jaaji faal ma samba ndeene faal ndene demba ndene maram jallo ndene yaasin noot. Góor yabulu, jigéen yabul. Oy, góor yabulu, jigéen yabul. Maa ngi dem te ñëw, su ma dellu see mu gën fee neex ak Dakar Buzz.
Yaa ngi dem te ñëw, boo dellu see mu gën fee neex. Moo ngi dem te ñëw.
Lay lay la laa gor ga daa bari. Ma yaayi commandant maam Ibrahima Gueye, ma yaayi Papa Lamine moom ca Lyon, kenn demulu bañu. Ma yaayu Acca Sarr, kenn demulu bañu. Yaayi Mama Sarr, yaayi Jeyna Sarr, lay lay la laa, yaayi Mari Sarr.
Dafa génne feccu mu Yéen, Adja dafa génne feccu mu.
E loola lumu. E loola lumu.
Xoolal e tamiw ron mbiw taminam ron mbiw ma jàcce koy raataxu rankale ba
tagun gu ndang sago gogo daga ga gogo daga oh.
Cey lii.
Ginte walima, ginte walima, dinaa la jege ma so